Jërëjëf mbokk yi téléspectateur Zarak Vision, mbokk yi ñuy suivre, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen bëggee, di leen kontaane. Mbokk yi, ñu ngi toog ak Franc Mbeur. Franc Mbeur war a bëree le 1er février incha allah ci journée Petit Lo ak ki nga xam ne mooy Brise de Mer numéro 2. Njambur production moom moo tëgg journée boobu noonu. Franc Mbeur war ci daje ak Petit Zé, ñu seet si ko bëgg a waxtaan ak moom. Dañ koy nuyu di ko bàyyi mu nuyoo ak ami internet bi. Mbër, maa lay nuyu di la siyaar.
Waaw, ñoo lay fay gaan Fallou. Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla di prier si Yeesu Kirista, di ñaan si Muhammad, di gërëm sama ñaari waajur, di gërëm sama ñaari waajur, di la gërëm, di gërëm site bi, xam nga, di gërëm fi nga ñu fekk, xam nga, di gërëm Tafa Leer ak sama gaay yi nga àndal, di gërëm waa Parcelles Assainies 1 26, waa Grand Médine, waa Cambérène, waa Arafat, sama waa koñ, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm sama waa koñ, di jël nuyoo di ko teg si loxo Xaadim. Waaw, di gërëm gaay yëpp, waaw.
Macha allah. Nga jëm ci bis bi Franc Mbeur yaakaar naa le 29 la waroon a bëree.
Waaw, le 29 la ñu waroon bëri, mais journée bi dafa mujjee yàqu quoi, waaw.
Ok, ñu yóbbu leen léegi le premier.
Waaw, le premier lañ war a bëri si journée Petit Lo ak Brise de Mer.
Ok.
Waaw, di si woo ñëpp. Waaw, di waxaat gaay yi, xam nga, journée bi.
Non, defal nànk balaa ngay woote.
Waaw. Non, xam nga dañoo bëgg a woo gaay rek.
Yow woote waa, defal nànk, bul waaxu émission bi.
Waaw.
Da nga am combat ak Petit Zé.
Waaw.
Franc Mbeur avant muy jël Petit Zé dafa am ci dynamique bu mu jógee. Lan mooy problème mu Franc Mbeur?
Non, suñu borom la rek. Parce que man sama làmb yëpp amul làmb mu mës a bëri te entraîné ma. Sama làmb li ma daan, li may am ndam, li ma daan def laa continuer ko def. Yàlla moo daan may, Yàlla moo ma xañ. Mais ma Petit Zé, amateur yi sax xam nañu loolu du affiche bu logique.
Booy waxoon nga lii contre réparé.
Yàlla xam na ne nekkul affiche bu logique. Yow mi sax amateur yi sax xam nañu ma Petit Zé du làmb ju logique, du affiche
Booy waxoon nga lii léegi contre.
Franc Mbeur seul kese.
bu logique.
Ah.
Barke alxuraanu kenn du ko gars yi
Barki Yàlla.
Mais sa problème lan la? Sa problème dëgg-dëgg lan la?
na ko làmb bàyyi xel.
Maam nu mu demee la rek. Xalil,
Ak Franc Mbeur départ bu mu amoon.
maanaam Fallou, fàtte xaju fi de. Billaay fàtte xaju fi. Def naa fi lu ne. Tegal naa fi ay ndam mu neex trop.
Waaw.
Mais xam nga nu mu demee la rek suñu borom quoi. Xam nga fàtte moo fi xajul rek, mais attention rek Xalil Fallou.
Franc Mbeur dafa amul jàppale wala?
Non, aw ma jàppale moom, musuma am jàppale.
Ok.
Mais daal maa ngi sant Yàlla parce que ñi ma war a jàppale ñu ngi may jàppale, parce que jàppale nit du forcé. C'est pas forcé nit daa war a jàppale nit. Mais ñi ma war a jàppale samay waa koñ ak samay nit, samay am na jàmm, ñoo ngi may jàppale. Waaw, mais yenn jàppale yi gars yi am aw ma ko. Mais fàtte xaju fi.
Mais sa turandoo du la jàppale xanaa?
Non, man aw ma turandoo de, man maay sama turandoo bopp de.
Mais Franc yow ñu yaakaar ne yow Franc bee nga tuddee sa bopp.
Non, tuddee ma ko sama bopp de, man Franc Mbeur laa tudd, loolu sama turu bopp la, maa ko moom de.
Ah, tuddee sa bopp Franc Mbeur.
Non, dama numéro 2 kenn de, Franc Mbeur du. Yee, noonu la demee, tur yee tombé.
Ok.
Waa di bëgg nag samay turandoo, fils de Franc Mbeur, Franc Mbeur numéro 2.
Ok.
Yee, noonu la demee.
Mais écurie bi nga nekk, Franc Mbeur jàmbaar la nekk wala Franc Mbeur Rock Énergie la wala Franc Mbeur fu mu nekk?
Mais 100% passé lañ wax, foo entraîné rek fa nga nekk.
Nga jëm ci combat bu am important, combat bu waa Parcelle soxla Franc.
Non, lamb ji man maa ko soxla. Lamb ji suma lamb la. Lamb ji damay dem confirmer rek delluwaat sama place, loolu kese la. Yee, lamb ji lamb confirmation la rek.
Ok.
Noonu la demee.
Lamb confirmation la. Instant bi en ce moment roi des arènes bi Parcelle la nekk.
Waaw, lépp a ngi fii, lépp a ngi fii, mooy loolu yaa ma gën a xam.
Ok.
Waaw, mën nañu dëkk si wetu géej gi, xam nga, yàgg fooyee lamb, ñun moom bëre jaaxaluñu. Bëre jaaxaluñu, victoire jaaxaluñu, dara jaaxaluñu si lamb. Yee, noonu la demee nag.
Mais nga dëkk ci dëkkuwaay boo xam ne ñu mel ne ay Modou Lo ñu ngi fa, ñu mel ne ay Franc ñu ngi fa, lan lay def ci yow?
Waaw, léegi gën a yokk jom rek, parce que da lay leen maam gars yi ñoom ñu jaayante ba toll foofu. Boo gisee gars yi coono yi daj, nga war a xam ne yoon boo jaayante war nga mën a yéeg foofu. Xam nga da lay gën a yokk jom quoi. Yee, noonu la demee.
Nga gis Modou lan lay def ci yow?
Yokk jom rek. Waaw, parce que xam nga ba ñuy départ gars yi dañoo doon du mbër. Bu dee ba nekk roi des arènes, nga xam ne kon kii nii liggéey ak gëm-gëm rek moom solo si doomu aadama. Waaw, ndimbal borom, ndimbal suñu borom soog a ñëw. Mbër di nga nekk jàmbaar, nekk entraînement, def lépp, nekk ndaanaan, mais amaana di nga nekk si làmb sa chance du si nekk. Day gis koo xam ne tey jii nii xam nga day ñëw si làmb di fi yàgg chance am nekk si. Waaw, làmb noonu kese la quoi.
Ok.
Yee, noonu la demee.
Franc nag, Franc nga ne Franc tuddee wax sa bopp ko.
Non, tuddee ma ko sama bopp de. Yaa ma maam pour affaire yi leer quoi.
Mais booy gars yi ne nañ Franc nga tuddee sa bopp.
Pour gars yi ko xamul, gars yi dama ay Franc bu ndaw wala Franc numéro 2.
Waaw, leeral ko fii. Waaw.
Man dama numéro 2, dama Franc bu ndaw. Franc mbër laa tudd, njaago bu ñuul bi. Borom mafia fëgg door bomb, njaago bu dof bi.
Mais bu mag bi est-ce que jàppul ne sax moom nga tuddee bopp?
Non, tuddee ma ko sama bopp de. Yee, noonu la demee. Xalil, attention, Fallou, attention, fàtte xaju fi de.
Waaw.
Man chef de bande laa de.
Léegi moom ne ko doo chef de léegi moom ne ko doo chef de bande Franc.
Yee, nu mu demee la rek, mais billaay chef de bande laa. Fàtte xaju fi de, nu mu demee la rek.
Gars yi ne da ko doon nappe rek départ bi.
Billaay wallaay, nu mu demee la rek. Billaay, koo mënul jàppale rek xam ma, baax mu dem ak mbagam quoi, mais koo mënul jàppale xam ma, bul def bu ko contrer quoi, wala di def ay business.
Ndeysaan ndeysaan
Mais Xalil, nu mu demee la rek, mais Yàlla baax na quoi.
ndeysaan
Yee, man koo mënul jàppale rek xam ma, bu ma contrer.
ndeysaan
Billaay, man def ma nit lu ñaaw, wax ma nit lu ñaaw.
ndeysaan.
Man damay jaayante si làmb samay waajur. Mais xam nga rek des fois gaa da ngay ne si làmb di jaayante. Mais am ay doomu aadama yoo xam nga yaa xam nga rek da ngay mooy loolu quoi, sa avancement duñ ko bëgg.
Mais ni ngay waxee.
Lu ne lañuy def gaan pour yow ngay wàññeeku.
Ndeysaan.
Gëma diw ma yàlla de, ñi ma daan war dañ ma daan de, mais yàlla xam ne daa am nu mu demee rek. Mais billaay wallaay man sama sogo kese gars yi maa leen mën. Mais xam nga da ngay ne si làmb di góorgóorlu, mais xam nga daa am ay doomu aadama yoo xam nga rek mooy loolu quoi, da ngay gas ñuy suul, ngay gas ñuy suul.
Oh.
Dafa métti quoi. Képp ku ma mënul jàppale rek maanu samay mbir quoi.
Mais da nga gis ne dafa am ñoo xam ne dañuy gor say tànk.
Billaay noonu la demee. Billaay ma nekk xale gaan di jaayante am ay doomu aadama yoo xam nga rek mooy loolu. Mais man samay làmb ñi ko seenaan xam ne lii du neen quoi. Billaay wallaay man jàmbaar laa de. Billaay jàmbaar laa, benn booy dàqu ma fi bëre, benn booy gënu ma gëm làmb. Man dama bokk si espoir làmb, bokk si espoir parcelles yi. Mais làmb dafa métti quoi. Da ngay dugg si benn affaire di jaayante pour say waajur, mais xam nga rek doo comprendre quoi. Mais man li ma daan billaay du samay adversaire. Ñu ma daan li ma daan du samay adversaire.
Mais est-ce que avant ngay jëlaat combat dem nga xooli lan moo la doon tànn, lan moo waral nga nekk ci dinaam?
Non non, yooyu yëpp gëstu nañ ko, mooy loolu. Ñun am nañ ay mbokk quoi, gëstu nañ lépp de. Mais yàlla baax na. Xol bu rafet rek moom solo. Billaay wallaay taalaay.
Ok.
Man daa am lu ma métti quoi.
Mais li la metti laa bëgg nga wax ko, boo ko waxul du faju lal.
Mais non, mais yàlla baax na quoi. Billaay déggoo ma, dama ne la man lu lépp la ñuy wax quoi.
Li la metti dëgg-dëgg. Mais ñi lay xeex da nga jàpp ne, déglu ma, ñi lay xeex, ñi lay yàqal bokk.
Mais déggoo ma la de, déggoo ma.
Da nga jàpp ne ñi lay yàqal ay mbër lañ wala ñi lay yàqal ay say jegeñaale lañ wala.
Non, ñi may yàqal ñoom xam nañ seen bopp bu baax. Yàlla moo bind yemalewul quoi. Ba ma ñëwee fël na suñu borom moo ko def.
Ok.
Du cadre maa dàq ba, du cadre maa def leen. Suñu borom moo def la ma départ si làmb rek.
Mais bi ngay fël daa am ñoo fëlandoo.
Sama yoonu làmb leer. Xale xam nga nu mu demee, am na ñoom maa ñoom ñoo fël na ñooy bëree grand combat.
Ok.
Du cadre xam nga dama leen ñee wala dara quoi, teguma benn mbër bët. Lu waay am yéene naa la ko.
Ok.
Billaay wallaay taalaay, teguma benn mbër bët, lu waay am yéene naa la ko.
Ok.
Mais sama tour bu jotee rek dama koy jëli quoi, mais daa am nu mu demee. Billaahi noonu la demee, làmb dafa métti de.
Ok.
Làmb dafa métti. Billaay wallaay làmb dafa métti. Ñu koy waaw, li ma métti métti na ma de, mais xam nga du ma sax toog di ko wax.
Mais li la metti dëgg-dëgg lan la?
Mais damay doxuñu rek nekk si lu ma war a nekk ma.
Wala Franc am na lu nekk ci moom lu mu bëgg a génne mënu ko génne.
Noonu la demee de, heure bi billaay xalit gars yi grand combat yi bëre man maa ko waroon di ko bëre nii nii.
Ok.
Billaay wallaay taalaay ma bokk si espoir làmb yi di jaayante doon jàmbaar pour samay waajur ak samay nit ak samay am di jàmm ak ñu yaakaar si man. Man waruma échec si làmb parce que ma échec si làmb rek du baax, parce que man maay sama yaakaaru samay waajur, man maa seen yaakaar, dañoo def seen lépp si man ak samay nit, samay am di jàmm.
Ndeysaan. Macha Allah.
Billaay mais làmb dafa métti quoi.
Waaw, daa metti.
Billaay da xam rek làmb boo daanoo quoi, ku la waroon yab da lay yab, ku la waroon waxu ju ñaaw da lay waxu ju ñaaw. Xam nga dañuy dem gaan ba xam dañ lay xeeb, day mel doon nekkatoo mbër quoi. Mais yaa xam li nga xam rek doon sa jàmbaaru bopp nekk si liggéey bi lépp maa ngi si gaan, yàlla baax na de.
Macha Allah. Mais xam nga lu lay xaar ci combat bi.
Billaay wallaay ñi may bële nekk kii may bële du sama adversaire ni mu demee la rek.
Ok.
Mais yàlla baax na quoi, mooy loolu fàtte xaju fi waaw.
Macha Allah. Yow jàmbaar nga, góorgóorlu.
Billaay jàmbaar laa de.
Waaw.
Billaahi xalil non wàllu mooy loolu quoi.
Góorgóorlu. Jaajëf, bëgg naa ci yow.
Billaay am naa lu ma métti trop.
Ndeysaan.
Billaay wallaay am lu ma métti de. Billaay xam ma rek, mais yàlla baax na daal. Man naa ñaan waajur quoi, samay ñaan samay waajur seetaanuñ ma.
Ndeysaan.
Mais waaye sant yàlla bu baax. Di gërëm ñu may jàpp di sonn si man, ñoo xam bañ jàppee ba léegi baawuñu.
Ndeysaan.
Di gërëm samay booy waa koñu, combat bi dañ see def seen lépp.
Ndeysaan.
Di ko waajal bu baax a baax a baax a baax. Bu leen neexoon ne mbër daa teg lay defet, mais bàyyiwuñu. Di gërëm ku si mel ni Alaaj Seexu oma fayam. Da si sonn de. Billaay wallaay laay loo oma fayam. Samay nit lañ, Abdou Faye. Ñooñ samay nit lañ quoi, ñooñ bañ jàppee ba léegi bawuñu. Ku si mel ni xam nga sama yaay nee na Seydi aw ma fayam, kooku yàlla laa koy bàyyee.
Macha Allah.
Mansour Yanga da siy jàpp, sama nijaay Matar Biyaay aw ma fayam.
Macha Allah.
Billaay wallaay dañuy sonn samay mbir quoi. Xam nga di gërëm ku si mel ni xam nga sama yaay nee na Seydi aw ma fayam. Billaay sama yaay Maria aw ma fayam bu baax a baax, sama yaay Maria da siy jàpp. Billaay métti na, mais sax mooy gëm loolu yow jàmbaar nga, da ngaa war a am. Di ma ñaanal di sonn samay mbir. Ku si mel ni Fanjaay di si jàpp bu baax a baax a baax a baax aw ma fayam.
Macha Allah.
Di gërëmaat gars yi may jàppal te yàlla tax. Xam nga mënu ma lim ñëpp quoi, mais mooy loolu daal.
Ndeysaan.
Mais gis naa gars yi may jàppal te ku si mel ni Seexu bu unité 13 aw ma fayam quoi, bëggul ma koy gërëm quoi, mais lu ma soxla da siy jàpp.
Jaajëf.
Borom marché Dior yaa ngi dégg, di si mel ni ku si mel ni Babou Fall aw ma fayam. Babou Fall chaque jour salle ba bu ñu jógee entraînement mooy jox ñu dégg. Sama coach maaf aw ma fayam. Maa gërëm bu baax a baax, di gërëm waa Torino, waa Kafega, sama waa koñ, waa Arafat aw ma seen fay, waa Gambi.
Jaajëf. Ñëpp rek.
Waa Gambi maa ngi di bëgg bu baax baax. Lii dama bëgg nga dugal ma ko quoi. Waa Gambi maa ngi gërëm bu baax a baax, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Maria.
Maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp, ku ma gërëmoon maa ngi jégalu, di gërëm waa écurie Sa Ndiambour, waa écurie Dal Jàmm, waa écurie Parcelles Dal Jàmm, di gërëm Bekaay, di ko ñaanal ndam. Mbëru Parcelles am combat, maa ñaanal ndam. Ku si amagul combat, yàlla na yàlla may combat. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Waa di wax gars yi mooy loolu quoi. Waa day zembare rek.
Rendez-vous le premier.
Waa la première ak mbambu ñuul bi.
Noonu la demee.
Xale nee nañ mbambu ñuul bi joodo.
Jaajëf.
Wallaay noonu la demee rek.
Bu la jàppee di nga xam ne dawoo jàmbaar. War na Serigne Bamba. Dawoo tus.
Mbambu ñuul bi moo ñëw, mbambu ñuul bi. Xale nee nañ mbambu ñuul bi moo ñëw.
Jaajëf.
Noonu la demee nag.
Noonu la demee. Franc Mbeur la woon, bëggee nañ ko di ko kontaane. Jaajëf gars yi.